Wax sax ne lii deret la woon, lu mbuwee ko soppeeku ndax dafa nekk ci nit ki, waaye yax ba moom li ko fa def xam nga ne moom kàttan rek lay doon. Fa kasaw naa ñu wadd al izaama yax yooya laxman yàpp wa, jël yàpp wa mu ñëw wadd yax yooya, yax ya ñu formé ko ci formé doomu aadama, jël yàpp wa mu dal du ca waddu. Suma ansha'naahu ñu sos ko xalqan mu nekk meneen mbindeef aaxara meneen. Amaan na ñu def ko góor, amaan na ñu def ko jigéen, amaan na ñu def ko ci diggante bi du góor du jigéen. Fa tabarakallahu bari na yiw kii Yàlla ahsanul xaaliqiin moo gën a rafet aji bind. Su ma innakum toppani yéen nit nag baada zalika gannaaw bii leen Yàlla defee noonu ngeen juddu ñek nekk doomu aadama la mayituun way nara dee ngeen. Su ma innakum topp nag yéen doomu aadama yowmal qiyaamati bés penc tubaasuun def na dekkal leen. Mu ne wala qad xalaq naa bind nañu it fawqakum, loolu bu fekkee kawteef googu ñu bind nit ku jëkk ki ci sulaala min tiin, aw kawteefu ñaareel bu ñu bindee doomu aadama nutfatan fi qaraarin makkiin, ba ci foofu ba fu muy dee ba fi ñu koy dekkal, mën nga walbati ko it nga bàyyi nit nga xoolaat ci kaw da nga gisaat beneen kawteef. Moo tax mu ne suma xalaq naa ñu bind fawqakum ci seen kaw, ku téen rek seen ko, saba taraayiqa juróom-ñaari déele moo di asamaan. Ah, xam nga ne kon wa maa kunna ñun Yàlla nekkuñ day gaafilin di way sàgganee anil xalq ci bind gi le. Am na beneen kawteef it mën nga ko cee xaar, moo di ne suma anzal naa ñu wàccee mi ne samaay ci asamaan maa ndox. Ndox moomu léeg-léeg mu sotti lu bari, léeg-léeg mu nekk bandent tuuti. Moo tax mu ne bi qadarin ci kem ba rek, ci kem bi nu soxla. Askannaahu ñu dëkkal ndox ma filaar di ci suuf. Way naa ñun Yàlla miy def ndox mu taa, suuf di naan di naan di naan ba mu ëpp ko doole, mënatu koo naan mu taa. Way naa ñun ñooñu ala dihaabin ci dem ak bii ca ndox ma mu dem ñàkk fee nekk la qaadiroona way attan lañ ko de, mën nañ ko. Gannaaw ga am na beneen kawtéef, waan shaana sos nañ lakkum ñeel leen bii ci wàccu ndox mi jannaatin ay tool min naxiilin ci ay tàndarma waa anaabin ak raisin. Lakkum ñeel na leen fiiha naxiil ak anaab. Alquran da koy tudd lu bari ak zeytuun, ñett la gën a tudd ci xeeti meññet, mooy naxlu ak zeytuun ak inab. Loolu itam lu jaadu la, ndax fii wax jii doon wàccee looloo doon principal meññente yi ñu xamoon lool, ndax zeytuun moom dundu arab la woon. Suñ ko amee daanaka moom mburu rek mooy nekk, zeytuun ay rënd bi, mburu mooy lekk gi. Tàndarma itam noonu, ndax déggoon nga ne yonent bi am na 3 weer cin tàkkul këram. Ñu ne Aïcha lu ngeen doon dundee? Mu ne ñaar ñu ñuul ñi, tàndarma, ndox, leneen nekk fu woon. Loolu moo tax muy gën a tudd yooyu ndax moo fa amoon. Lakum ñeel na leen fii a foofale fa wàkki ay foy téef katiratun yu bari. Yaakaar naa ku ko defoon ndaw su sant jaw mu dal di fay tàndarma ak ndox rek 3 weer. Wa minha ci foyteef yooyu takuloona ngeen di lekk itam nag. Buur ne wa shajaratan, lu tax mu tëb rek ne wa shajaratan def ko muy nakira, loola dafa nekk kéemtaan. Wax naa la léegi ne garab gi arab gën a fonk mooy zeytun, ndax moom ak diw la, ab soos la, ab rënd la, moom daanaka rek olive mooy seen mbir. Ba léegi boo joxe arab loxo ba mu fees ci zeytun ak mburu, mu yaakaar ne jox nga ko lu nekk. Moo tax buur ne tëb rek ne wa shajaratan, bindal naa leen ak garab. Mënoon na ko boole ci yele, waaye gii dafa am importance ci ñoom. Mu ne wa shajaratan aku garab goo xam ne nag taxruju day génn min turi Sinaay. Boo demee ci Sinaay yi garab ga fa lay sax. Tën butu day sax bi duuni indi diw, wa sëbxin day nekk ak cuub lil aakilina ñeel way lekk. Cuubam kuy lekk loolu moo di soos, danga ciy suub mburu mi. Moo tax mu ne wa sëbxin lil aakiliin, ñay lekk nag ci la ñuy sóob, ci la ñuy sóob seen li ñuy lekk mu rënd ko. Mu ne garab googu itam kéemtaan la ma defal leen ko. Te it def naa geneen kéemtaan Gu tax ñu war a xam sama gëdd. Mu ne inna lakum, ñeel na leen it, fil an'aami, ci juru kër gi, ibratan, xalam. Xunaa ne xalam mooy xalaat. Juru kër gi mën nga cee xalam. Boo ci xalaatee looy jàpp, da ngay gis ne nusqiikum, noo ngi nandal leen, mimma fi butuniha, li génn ci biiru bàyyima bi, li génn ci biiram meew lay doon. Ñun ñoo ko ci génne, ndax machine bi Yàlla def muy transformer li jur gi lekk ba mu nekk meew, loola itam kattan la ak kéemtaan. Loola mu ne noo leen ko defal. Wala kum, ñeel na leen, fiyaa, ci juru kër gi, manaafiu, ay njariñ, katiiratun, yu bari. Waaw, nee na manaafiu ne katiiratun. Si ndaara daan wax ne maa laa yansarif amut, ndax bu defee idaafa wala mu am lif ak laam dana soppeeku, waaye maa laa yu nawwan moo am. Ndax maa laa yansarif foo ko fekk moom tanwin moom du ko def mukk. Lu tax du def tanwin? Bu defee idaafa, baat buy def idaafa du tanwinati. Bu amee lif ak laam, baat bu amee lif ak laam du tanwinati. Te bu loola yépp amul nag, mu ñëw ci waxtu rafaa itam nag, su boobaa kenn du ko tanwin. Moo tax mu ne manaafiu ne katiratun, waxul manaafiun ne katiratun, xanaa ne manaafiu. Ndax itam sixatu mafail muy sixatu muntahal jumuu, kooku xam nga day bokk ci yi nga xam ne day indi ñaari màndarga yoo xam ne sixatu mafail boo xam ne bu ñëwee ci baat du soppeekoo ti. Kon nag bu fekkee du soppeeku, kon buñ ko jarut itam nag, kon duñ ko tanwin. Kon nag loolu moo taxoon mu ne duhut maa laa yansarif, waaye maa laa yunawwan la. Wa minha, ci jur googu, taakuloona, ngeen di lekk. Shafii ne comme nag jur gi dañ koy lekk, kon jur gépp la ñuy lekk gi ci kër gi, lu mooy lu ab yax génne. Ñu ne ko lu ab yax génnee? Mu ne ab yax day génne na xinziir, bokkul. Ab yax génne na mbaam sëf, bokkul. Waaye fas nag ab yax génnewu ko, kon dañ koy lekk, ndax Yàlla moo ne wa minha taakuluun, juru kër gi ngeen di lekk, kon lu ci yax génne rek nu ba ko. Te keroog xareb Xaybar la yonent bi ne woon mbaamu sëf bu ko kenn lekkati, waaye lu ko jiitu dañ ko daan lekk. Benn waaye dana ko yonent bi wax ci gaañaa ngi baxal mbaam yi lekk rek, te bu yàggee duñ am lu nu war ñibbi. Yonent bi noppi rek, boobu gaañi sonn nañu te kenn araamalagu ko. Ba ñu ko wax ba wax ji bari nag, mu sàkk ku yéene ne ko yéeneel ne li ko dalee bésu tey sëy bi yobbal xaraam na ak yàppu mbaam sëf. Sëy bi yobbal loolu chia yi ñoo ñu ngi koy jëfandikoo ba tey, moo tax du nu mën a jubóog ahlu sunna. Ñun waa sunna dañuy tënku ci waxu yonent bi. Chia nag ñoom dañu am yeneen yu ñuy def. See bi yobbal mooy ñëw ci dëkk naan bëgguma mooy Yàlla, nga takk ci kenn naan booy dem nga fase ko. Loolu daganut. Bépp sëy boo xam ne dafa am dig bu muy war a yem wala gàpp buñ ko àppal rek, sharia nee na du dagan, ndax sëy du buntab musante, buntab teralante la. Kon ba faw rek mooy war a nekk éena ja lu mooy lu gaar. Keroog nag lañ ne sëy bi yóbbal xaraam na ak yàppi mbaam sëf. Chia yi ak ñeneen ñi ñu ne ñoom comme daganoon na daal te yaxu alquran ñëwut, wax jooju rek du tax ñu génn ca ñoom, ba tey ñu ngi koy def. Kon nag juru kër gi ci ngeen di lekk, wa alayha, ci kawam it, tuxmaluuna, la def yen leen seeni bagage ak seen bopp, wa alal fulki, ak ci gaalit ci ngeen di sëf seeni bagage di dem. Loolu yépp ay yërmande la ak kéemtaan yu ñeel Yàlla yoo xam ne doomu aadama mën na ci xalaat ba xam gëddu Yàlla. Bay na loolu, mu ngi ñëw ci qissatu yonent Yàlla Nuux. Moom itam nettali woon nan ka, waaye da koy baamtuwaat. Lim ciy baamtu mooy fi Yàlla di wax Noox ne ko yettal gaal ci neen la ko xamalee, ak fi ndox mi génnee ci pour ba doon lëkk mburu ma, ak fi mu naan ko dugalal gaañ yi ci gaal gi, ak fi mu koy wax gaal gi li koy joow ak li koy teeral. Loolu la bëgg a nettali. Mu ne wala qad arsalnaa, yónni woon nañ, Nuuxan ila qawmihi, fa qaala, mu ne yaa qawmi, yéen aw nit sama, Ubudu, jaamu leen laaha Yàlla. Maa lakum, de di ñeel leen, min ilahin Yàlla, xayruhu, juma Yàlla ji nga xam ne mooy aji bind ji. Su ko defee, afala tattaquuna, xanaa du ngeen ko ragal? Qaala, tontu ko almalaw, mboolo ma, alladina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, min qawmihi, dal di ne ko ma haada, déet kii, illa basharun. Kookul waxee na luxay fa Alquran di wàcc, muy luxal Xijaaz. Ba léegi ba dee mag arab yi bu ñuy wax maa la ñuy dàqee. Ma haada bashar, ma haada bashar. Loolu dañoo yéemu ci kookule, ndax bu fekkoon duwul mbindeef tey, kon bu ne Yàllaa ko yónni nu gëm ko, waaye kii mbindeef dong la. Kon ma haada illa bashar mislukum, kam yéen. Léegi nag yuridu, mu bëggaan, yatafaddala, mu gën gën lu aleykum ci yéen. Loolu du sotti. Bu fekkee Yàllaa ko yónni, na Yàlla wàccee malaaka. Kon walaw shaa Allah, bu neexoon Yàlla, la anzala, mu wàccee malaikatan, ay malaaka. Ñu ne maa sami'naa, musuñoo dégg, bi haza, ci wax ji. Nit ku toog toog rek ne Yàlla ma yónni, mosunoo dégg lii fiyaa bàyyi naa ci suñ bàyyi ya al awalin, ñi di way jëkk. Mu daldi ne in huwa, den moom, illaa rajulun, lu may muy waajoo xam ne bii nekk na ci moom jinnatun, saddum jinne. Mu ne kii daal al aqal mën nañu wax ne dafa dof, waaye duñ wax ne Yàllaa ko yónni. In huwa illa rajulun bihi jinna. Kon fa tarabbasu, mu ñindiku leen bii ak moom rek, hatta xiinin, ba ab diir bu gàtt rek, léegi mbiram jeex. Qaala, wax Nuux ne rabbi Yàlla, unsur nii, dimbale ma, bi ma kaddabooni, ci li ñu may weddi, ma di ko muñ, yiwit jox ma ndimbal. Ndimbal li nag, nam ko waxee ca sóoratu Noox, mooy ne ñëpp a dee rek, bu fi ba kenn, na àddina tukki laa bëgg tey, bu fi kenn des. Laa tazar alal ardi min al kaafirina dayyaaran, bu fi bay kenn. Ndax itam nag nit ki bu fekkee ne da nga koy muñal 10 at doy na, 20 at, 100 at, waaye njunney at yu manqué 50 dund naa kook ñoom. Fekkee naa leen, fekkee seeni sët, seeni sëtaat. Kon wóor na ma ne luñ jurit yéefar lay doon ba faw, ndax ku ci nekk gis naa sa maam ak sa maamaat, te ñoom ñëpp ay yéefar lañu woon. Kon nag wala yalidu ila fajiran kafaaran, ay yéefar rek lañ fiy jur. Yàlla ne kon nag waaw xëy naa ñu wax yu ilayhi jëm ci Noox, ne ko an eey isna, liggéeyal alfulka gaal, bi ayuninaa, ci suñu wattu, wa waxyinaa, ak suñu xamal. Nin la ko xamalee, comme ni mu ko waxee ci sootul xamar, mu dal di indi alwaax wa dusur, ay allo yu ñu yett ak i pont dal di daaj, loolu mooy gaal. Léegi Yàlla nag ne ko fa isa jaa, bu dikkee, amru naa, suñu mbir, wa faara, dal di fuur a tannuuru, puur bi. Tannuur, docteur Tawsani nee na du baatu arab, ndax itam turki yi ñoom ñoo koy waxee, kalima turkiya la, moom loolu lay wax. Waaye ala kulli xaal, bu fekkee tannuur turki yi indi nañu baat bi ci arab ba arab di ko waxee, kon arab lay doon rek, ndax it kii wax ak ñoom xam na ni ñuy làkkee, moo tax ni ñoo ñuy waxee rek lay waxee, moo tax mu indi at tannuur. Mu ne fasluk, sóobal, fiyaa, ci gaal gi, bu sottee, min kulli zawjayni, bépp xeet nga sóob ca, isnayni, ñaar, bu góor ak bu jigéen. Jins bi nga bëgg mu des fi, nawu bi nga bëgg mu des ci àddina yépp, bu ci ne jël ci góor ak jigéen dugal ci gaal gi. Xissa kat yi lu ne lañ cay nettali. Mosoon naa dégg benn waay di wax ne ci la ñu dugaloon gaynde, ñu ne ñu door ci jëbi, ci la muus génnee. Déggoon naa benn waay ne wax daal ay wax yoo xam ne ci mbaam àll ci la mbaam xuux génnee pour lekk salte ya fa nekkoon. Waaye yaakaar naa ni loolu moom ñoom ñoo koy wax rek, waaye Alquran moom waxutoon loolu. Alquran daf ne xeet woo bëgg mu des ci sa àddina sii, muy diggante ñaari dex yi, Dijla ak Furaat, moo xam dundat la, Moo xam xayawaan beneen la, waaye loo bëgg mu des fi du dee daal, na nga ci dugal ñaar, ndax fii bu ndox mi ñëwee àddina si day tukki, lépp day dal di yàqu jeex. Ña fa nekkoon ñaar nag, ñooña bu ëllëgee ñoom ñooy nekk jiwu ñeneen ña. Moo taxoon mu ne ko wasluk fiha min kulli zawjayni ithnayni. Buur ne wa ahlaka alku na de illa man sabaqa, lu mooy ko jiitu na Ali ci moom alqawlu wax ja, lu mooy ki nga xam ne Yàlla waxoon na ne dana dugg ci gaal gi sowe, lu mooy wax jooju day kum jiitu woon ci moom dee na minum. Léegi nag Yàlla ne Noox wala tuxaatib nii, bul waxeek ñoo man, fi lazina ci ñi nga xam ne dalamoo tooñ nañ, ndax innahum ñoom day muxraquuna ñu ñuy labal lañu. Ñépp ñi nga xam ne dañoo nar a suux nag, bëgguma intervention, bëgguma nga di ci wax, baal ak man ma labal leen, ndax it wax du ci jëriñ nag, ñoom daal innahum muxraquun. Yow nag fa ida stawayta, boo yemoo, boo ne jogg, anta yow wa man maaka ak ñi ànd ak yow alal fulki ci gaal ga, su boobaa na nga faqul waxal alhamdulillah allazi Yàlla mi nga xam ne najjaana musal nañu min al qawmi ba bokkuñ ca nit ña addaalimiina ñi di way tooñ. Waqul waxal itam ne rabbi Yàlla anzil ni Yàlla na nga wàccee ma bu àddina si tukkee ba sottal munzalan wàccuwaay mubaarakan buñ barkeel, wa anta yow xayru munzilin yaay ngeen ji way wàcce. Inna fi zalika naka ji nekk li ci gaal gi ak noox mi ak nit ñi laayatin kawteef a ngi ci. Wa in kunna naka nekkoon nañ la mubtalina di way nattu ñooñale. Bàyyi na loolu mu ñëw ci qissatu Huud, moom it nettali woon nañ ko. Mu ne suma anshaana ñu sos min baadihim gannaaw Noox qarnan ak maas axarina yeneen. Fa arsalnaa ñu yónni fiim ci ñoom rasulan ay yónni tamit yu bàyyee ko ci ñoom. Ba ñu ñëwee ñu ne leen an eey ubudu jaamu leen laax Yàlla, maa lakum de di ñeel leen min ilahin Yàlla xayruhu ju mooy aji bind jile. Afala tattaquun, moo ndax du ngeen ragal Yàlla. Kon gaaral na leen ak waaram. Wa qaala wax ko almalau mbooloo min qawmi ci nitam ña, da ci ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kaddaboo ñu narloo bi liqaa il axirati ci dajeg Yàlla daje bu mujj ba. Buur ne waa atraf naahum te xéewal nañ leen kat fil xayaati ci dunda ba duniyaa bu dee aji jege. Ñoom ñépp ñu bokk wax ne maa haza déet kile kat illa basharun, lu may mu nekk mbindeef mislukum comme yéen. Moom gisoo ko sunuy lekk yaakulu mu lekk, mimma taakuloona li ngeen di lekk minu ci moom, wa yashrabu muy naan, mimma tashraboona li ngeen di naan. Gannaaw gi mu ñëw naan Yàlla ma yónni, fu mu koy jëlee? Mbindeef la ni ñun rek. Xam naa daal wala in ataatum bu ngeen toppee basharan mbindeef day mislakum ku mel ni yéen, innakum yéen kon ñu ñàkk bopp ngeen, te isan boobu la xaasiroona way perte ngeen di doon. Ñu ne ah moom kat léeg-léeg daf ñuy xupp naan ñu sunu dee day dañuy dekki. Mu ne waaw, ay yaidukum, ndax daf leen di tëkkoo ko dëgal naan annakum yéen iza mittum ndem dee ngeen, wa kuntum ngeen nekk turaaban di suuf, wa izaaman di yax, annakum yéen muxrajoona ñu nar a génnee ngeen ca dee googu ngeen dekkiwaat. Ñu ne loolu day lay wax. Ñu ne hayhaata sori na, hayhaata sori na li ma tuuduun la def na tëkku leen ko dëgal, loolu sori la mënul am. In hiya déet dund illaa xayaatuna suñu dund bii rekk la duniyaa bi ci àddina. Waaye na mootunu deewa ndax yaa ñuy dundaat? Déedéet. Wa maa naxnu déet ñun bi mabuusina ñu di ñuñ dekkal de, dekki di amut. In huwa déet waa ji koy wax nag illaa rajulun lu may waaye la joo xam ne iftara dafa duudal alalaahi waral Yàlla kadiban ay nar. Wa maa naxnu déet ñun bi muminin. Moom sax dafay duudal Yàlla, waaye Yàlla waxu ko loolu. Ñun nag gëmunu ko. Kon résultat bi mooy gëmunu ko daal. Wa ma nahnu lahu bi muminin. Qaala wax Huud ne rabbi Yàlla, léegi day maag gaa yi sës nañ, ne naa nii la ñu ne du nii, léegi ne nañ sax yónni woo ma, weddi nañ ma, géccal nañ ma. Kon nag yaa ma yónni woon, làqu naa ci yow, unsur ni dimbale ma bi ma kazabooni ci liñ may weddi.
Qaala wax buur ne danaa ko def amma qalilin, diir bu tuuti rek, la yusbixuna, danañu xëy ñoom ñëpp naadimina di way réccu. Waaye ba malaaka xëyee yuuxu leen suba teel, fa axadatum jàppaleen asayxatu xaacu ko bil xaq ci dëgg, fa jaalnaahum ñu mujjal leen xusaan ñu di way alku, ñu di way dee, xusaan ñu mel ni mboob, fa bu'dan alku lil qawmi ñeel na nit ñi adalimin ñi di way tooñ. Mu ne ba tey am na yeneen yonent. Suma anshaanaa ñi sos min baadim seen gannaaw qurunan ay maas aaxarina yeneen, waaye ñoom ñëpp ñoo yem. Ñuñ ci alag rek diir bañ waxoon bu jotee ñu alag leen, ndax maa tasbiqu du jiitu min ummatin benn xeet ajalaha digam, wa maa yastaxiruuna duñ sàkko yéexit. Suma arsalnaa ñu yónni rusul naa suñu yonent tatra, ñu nekk di way toftaloo benn gannaaw benn. Te ñoom nag kullama jaa bépp bu dikkalee ummatan xeet rasuluha yonentam kaddabahu ñu weddi ko. Fa atbaanaa ñu tofal baaduhum ñenn ci baadan ñenn ñi. Buñ ko weddee ñu indi beneen yonent, ñu weddi ñu indi beneen. Wa jaalnaahum bu ñu weddee rek ñu alag leen, mu jël leen nag ahadisa ñu di ñu ñuy waxtaanee. Kookit sixatu ma la yansarif la yore. Fa bu'dan kon alku li qawmin ñeel na nit ñoo xam ne boog laa yuminuuna duñu gëm. Gannaaw ñooñu nag suma arsalnaa ñu yónni Musaa waa xaaw ak mbokk ma Haarun bi ayaatinaa ñu jox leen suñuy kawtéef wa sultaanin ak lay ak kattan mu binin bu daaji bir ila Firawna ñu jëm ci Firawna wa malay ak mboolo ma. Ba ñu ñëwee fastakbaru ñu rëy rëylu ne ñoom daal koo xam ne démb rek ndeyam ak baayam suñuy jaam lañu woon, waaye anominu li basharayn te ñoom wa qawmuhuma lana abidin, ñoom seen nit ñëpp seen waa kër yëpp suñuy jaam lañ, ndax bani Israël xibt yi ñoo leen doon defi jaam. Tey nag kooku jógee ca tey naan Yàllaa ma yónni, loolu moo tax ñu bañ koo gëm. Wastakbaroo ñu rëy rëylu. Gis ga ñu gis dereti Moussa ne bani Israël la jóge, bu duut africain du xibt yi, bokkul ci ñi war a falu fi buur, sa diitam rëyul, moo tax ñu ne weddi nañ ko fii, ndax fii ñun ak bani Israël ab jaam lañ koy def fii ci Afrique. Mu dikk nag tey naan Yàllaa ko yónni, wastakbaroo ñu rëy rëylu. Wa kaanoo ñu nekk xawman diw nit aali na ñi di way kawe. Fa qaalu ñu nga naan anu'minu li basharayni, waaye ñaari nit ñoo xam ne mislina comme nit lañ, Yàlla leen bind, te ñoom sax ñoo ñu gën a suufe, ndax wa qawmuhuma seenu nit aabiduuna ay jaam lañ, way jaamu lañ leen naa ci noonu. Loolaa tax fa kaddabuhuma ñu weddi leen, tax na ba alku ba mu ñëwee fa kaanu nekk nañ minal muhlakiin ca ñuñ alag ña. Wala qad aateynaa joxoon nañ Musa alkitaab ab téere, laallahum ndax ñoom rek yahtaduna ñu jubee ci téere ba, waaye jubuñu. Wa jaal naa defoon nañu it Ibnu Mariam ndom si Mariam sa, defoon nañ ko wa ummu ak yaayam muy Mariam ci boppam aayatan muy kawteef. Kawteef la gune gu jigéen gu dëgg ci dëkk ci jàkk amul jëkkër dal di xëy am doom, moom kawteef la. Waaye doom ju juddu it di waxal nit ñi di leen waar, kawteef la. Wa aawaynaahuma ñu tàpp leen ila rabawatin ci tunda wa zaati qaraarin bay borom saxuwaay wa mainin tey borom ndoxam sewnde. Ñu tàpp leen ñoom ci tunda wa wi nga xam ne day am ay uyuun, moo di ne Sham boobu nga xam ne fa la juddu, mu am tund ya ba pare am ay sewnde ki xur yuy génne ndox, foofu la Isa juddu, ñu di ko tuddee baytu laxmi. Gannaaw ga ñëw na Égypte moom ndeyam, gannaaw ga dem na tooru Sinaay ak ndeyam, gannaaw ga mu saxaat ca Sham delluwaat Palestine. Mu ne naka noonu gannaaw bu Tawreet wàccee, Ibnu Kasir wax na, yow mu yore Ibnu Kasir boo ko seetee daa ko ci gis. Ibnu Kasir dafa wax ne gannaaw bu Tawraat wàccee ci Muusa, amatul wenn xeet wu Yàlla di alak, comme ni ñu alagee xaacu ñu deeg indim ndox tuufaan ak gannaaw Tawraat alagatuñ wenn xeet bi kaamili. Nu ñuy def? Ka Yàlla yónni da koy sant ne na xeex ak ñooñu muy jihaar, comme duñ leen alak. Mu ne loolu mooy indi jihaar. Ibnu Kasir loolu la nettali.
Nee na ba tey gannaaw ñooñu bàyyi na jooju wax, mu ñëw ci ana lan mooy idéologie générale, muy almabadi al amma pour risalaat yépp. Bépp mission bu Yàlla mas a yónni am na benn fondement boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Loola la bëgg a nettali. Loola mooy ngay lekk loo xam ne dafa dagan, di jëf-jëf joo xam ne dafa yiw, ñàkk réy réylu te ragal Yàlla, te jàpp ci téere biñ la jox, te xam ne alal ki doom bànneexu àddina la, waaye duhul ne mooy lay jëriñ ëllëg. Mu ne lii mooy mabda bi nga xam ne kuñ mës a yónni rek loolu lañ la wax. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha rusulu, tey waxul yaa ayyuha nabiyu, waxul yaa ayyuha alladina amanu, ndax tey ñu mag ña lay waxee. Kon nag yaa ayyuha rusulu, eey yéen yonente yi. Mu ne ulamaul bayaan ne na su Yàlla waxee loolu, loolu mooy iyyaka aani wasma'i yaa jaarata, yow laay waxee waaye yow it dégg ci. Bu waxee yonente yi mu ne dafa bëgg ñu nit ñu dégg ci ba jëfandikoo loolu. Ndax Yàlla ku loo lekk leen mina tayibaati ci way teey ya. Lu teey mooy lu dagan ci sharia. Na ngay lekk lu teey te mooy lu dagan ci sharia. Cheikh Mahmoud Chaltout radiyallahu an moo doon recteur université Azhar ca Égypte. Mas na wax wax ju am solo. Moom moo doon mbamba gu mag nekkoon Égypte ci jamonoom, jiite école bu mag bi. Dafa toog bi nga xam ne jullig jumaa ngi jot, mu solu, te mooy nekk ilimaan ba. Mu ngi am genn gan gu am xam-xam gu dëkk Afrique. Mu daal di génne ñaari gënni tuxu yu mag yu bees peq, sol leen ba ñu fees, ñu toog, mu taal genn gi, xëcc ñaar, taal beneen bi jox gan ak africain bi. Kooku ne ko man loolu duma ko jëfandikoo. Mu ne ah, dafa xaraam. Mu ne ah, waxuma loolu de. Mu ne ah, maa yaakaaroon ne damaa dégg ne africain yi da ngeen koy xaraamal, li day mook chaay ak gaxwa rek ñoo yem. Dal di ci xëcc ñaari yoon tekk nag ñuy dem julli ji. Ganam ga ne ko waaw, Yàlla day def ne na ngeen lekk lu teey, yaakaar nga ne kii xetam gile ak safara si teey na. Safara day ak saxar teeyul de. Ne ko wax nga dëgg de, waaye nag lugatu sharia bokkut ak luga bi. Mu ne ko lu teey fii ci sharia mooy lu dagan rek, lépp lu Yàlla daganal rek pour ñun teey na, lu mu xaraamal moom mooy lu teeyut. Abu Hurayrata jëlee na ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne yaa ayyuha nnaasu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, inna Allaha amara bil muminina bima amara bihi al mursalin, fa qaala yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibaat. Kon Yàlla dafa teey, du nangu lu mooy lu teey. Yàlla lim digal yonente yi la digal julit ñi, moo tax mu wax fii yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaat wa amalu saalihan. Waaye boo demee ci weneen saarit da nga xam ne li mu wax julit ñi la wax yonente yi, ndax wax na yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Kon nag amara al muminina bi ma amara bihi al mursalin, moo tax mu ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaat wa amalu, liggéey leen saalihan lu yiw, lekk leen yu teey yi mooy yi Yàlla daganal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu ko saraxee ay sarax ba jóor ko mu jël, day dem teg di joxe ba mu jeex. Boo waxee mu ne teeyut, li ko teree teey mooy bakkaar yi ñi ko fi joxe, seeni bakkaar lañ ci teg. Ku ci ne da nga naan Yàlla maa ngi joxe lile ndax nga dindil ma samay bakkaar ak samay nangam nangam, mu ne kon ay tilim la, moom du ko lekk mukk. Même benn sëtam Asan mas na jël ci tàndarma ji ñi saraxe, benn doom seex ko, mu ne ko kax aw saaxu naas, taflil tilimi nit ñi la. Noonu la selle woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla moo ne ko kulu mina tayibaat wa amalu saalihan. Mu ne inni ñun dey, man Yàlla dey, alimun aji xam la bi ma taamaluuna, ci la da ngeen def ko.
Wa inna haadihi, naka lii, ummatukum, seeni xeet la, ummatan, aw xeet la, waaxidatan, benn la. Luy maanaa inna haadihi ummatukum?